Ba ci semaine bii ñuy dugg nii sax, muy coowal borom ñaari tur yi, ñu gis nag waa Ànd Sàmm Jikko yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Ousmane Sonko ak loi criminalisation de l'homosexualité. Bu baaxee, Modou Fall, nga may ñu élément bi, ñëwaat sur le plateau.
Modou Fall la, Modou Fall yembagul.
Wala yemul. Donc voilà, bu fekkee élément bi dab nañu rek.
Waaw, bu fekkee beneen yemb na, bu fekkee am na bu fa yemb rek ñu jël ko. Voilà, da wala da nga bëggoon ñu jaar ordre bi alors.
Bu fekkee.
Alors, Modou Fall, lan moo tax élément bi yembagul? Kon dégguñu la, dégluwuñ la ñoom ci réseau bi, mais dégguñu la ñoom.
Ci micro laay waxee.
Waaw, wax ko ban élément, wax ko ban élément nga soxla.
Waa Ànd Sàmm Jikko Yi, seen kàddu njëkkati jëmale ko Ousmane Sonko.
Ñi ngi dégg tey parti pouvoir, ñenn ñi far ak ñoom, parti pouvoir, ñenn ñu ànd ak ñoom nekk ci assemblée bi, naan président Ousmane Sonko dafa signé woon loi Ànd Sàmm Jikko Yi avec réserve. Presse bi, dégg ngeen ko wala? Ànd Sàmm Jikko Yi ñi ngi wax, ñëpp di dégg ne loolu amul. Président Ousmane Sonko mi jiite Pastef mosul signé ab loi Ànd Sàmm Jikko Yi. Lan la signé woon? Pétition. Pétition bi Serigne Babacar Sy Mansour signé sans réserve, Serigne Mountakha Mbacké signé ko sans réserve, Cheikh Mahi Niass signé ko sans réserve. Pétition boobu la signé avec réserve, ne bu ngeen demee ba war a defar loi, bëgg naa ñu toog ñu waxtaan ci, am naa ci xalaat. Biñ ca tollee jamono yooyu, ki nekkoon coordonnateur di Babacar Mbuub woo na ko téléphone, jotu ko, bind na ko, amul retour am. Ñu defar loi bi ba mu noppi, ñu jox ko ko, amu ci benn retour, amu ci benn réserve.
Voilà, kàddu yi la ñu yëkkati ñoom waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Donc ñi nga xam ne ni daal rumeur yi circulé di ñenn ci ñi fareek Ousmane Sonko di wax ne que Ousmane Sonko signé na ak réserve loi bu waa Ànd Sàmm Jikko Yi defar jëm ci li di borom ñaari tur yi. Moom nag weddi na loolee ba mu seet, nee na Ousmane Sonko la mu signé ak réserve mooy ab pétition bu nga xamante ne ñoom dañ ko dugaloon te kilifa diine yu bari signé ko sans réserve. Ousmane Sonko daal la mu fa jotoon signé ab pétition la, te def ba mu koy signé daf ko signé ak réserve pour dire que bés bu ñu paree pour bind loi, ñoom ñu toog waxtaan ci ak moom, tout en sachant que loolee la nekkoon di ko campagne, muy voté loi criminalisation de l'homosexualité.
Alaaji Baara. Waaw, bi tey Alaaji Baara.
Alaaji Baara.
Dëgg la.
Dama la kii rek, dama la namoon.
Jaadu na.
Moo tax ma daw.
Jaadu na sax, wax dëgg Yàlla, ñu criminaliser ko. Waaye gis nga, package yi moo gënoon. Def benn lettre boo xam ne Sonko ak Jomaay ak ñooñu duñ ko bañ, ndax réew mi moo ko laaj ci domaine yépp. Bind criminaliser homosexualité, bind ku rey nit ñu rey la, bind ku sàcc ñu dagg sa loxo, ainsi de suite, ba muy au moins 10 article, ñu indi ko assemblée ba xam day jàll wala du jàll. Xam nga day jàll par force. Et on aura avancé surtout vers le futur, parce que réew mi ni mu mel nii, buñ paree ci ñii borom ñaari tur yi, nanu jëm ci ñu normal ñi, ñu normal ñi, ñu seet leen, ñi nga xam ne ñu normaux, ñi nga xam ne duñu góor jigéen, ñi nga tëdd seen kër di sellal, ñëpp ñu testé ñëpp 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 ñëpp, parce que fi la mbir mi mën a jaar dafa grave. Soo gisee ñu bëgg ko criminaliser, c'est pour dissuader, tiital xale yi. Xale bu ci tàmbali dugg, tàmbali taxuñ loi bi, yow xam nga lu muy tekki, nga ne ah, ñu wax la nga arrière tuuti. Mais boo bàyyee noonu mu yaatu, ku ñëw amul dara lu muy craindre, sàcc bu am. Mais ki nekk góor jigéen ak ki sàcc milliard te nangu ne sàcc na ban tëj ko ci, luy différence bi? Kii li mu lor moom góor jigéen bi, ki sàcc milliard lor na lu ko ëpp 100 yoon, ndax xaalisu réew mi, xaalisu doomi jirim yi, xaalisu population bi, lépp nga jël. Donc dañ ko waroon def mu lu Sénégal di évoluer. Waxuñu nag charia pur et dur, loolu bu waree jot dana nekk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na fi ñuy toloore sàngara, muy évoluer ba génnee ko.
Ak yeneen ak yeneen par étape la. Jaam a ngi nii, da nga daan fay jaam, daganal ko, daganal ko. Ñu ne boo amee moom doom day libre, day kii, day libre.
Day gore.
Day gore, voilà, très bien. Yooyu yëpp dañ ko daan def ba mu tàmbali set wecc wecc. Pourtant Mauritanie ngi nii di ko doxal, te pourtant yonent bi xeex na ko, ñëpp a ko xeex. Léegi nag lii bu dee Sonko daf ci defoon slogan de campagne. Noonu mooy politique. Lépp ngay wax ne dinaa ko soppi. Waaye boo dikkee ba toog, dafa am ay réalité. Réalité yi mooy ñii ñoo naan la doo ko fi defee, dana ko fi defee. Ñun nag suñu chance mooy.
Mais benn côté ñoom ni ñu waxee, booy déglu mbirum góor jigéen dafa doon loo xamante ne ñun Sénégal dañu am suñuy réalité. Dafa am loo xamante ne daf fee nekk.
Oui.
Dafa am loo xamante ne ñun moom lañ ci lañ juddu, yaru ci, màgg ci. Man mën naa nangu lu nekk ci doomu aadama ba mu des baat boobu ci nit.
Waaw.
Dama dégg nit ne est-ce que ñun Sénégal ñun ñëpp waruñ tester suñu bopp? Xool ndax chaque jour ngay dégg diw góor jigéen la, diw góor jigéen la. Baat boobu des fois day dem ba léegi répétition lay doon. Te war nañ sóoraale tamit xale yi ak jeunesse bi nga xamante ni ñooy ñëw après. Ndax lii fi mu nekk nii, boo génnee tey ñu ne jàpp nañ diw, génn ñu ne diw, kon nit ki nga xamante ne am na ko, am na amoon na copine bu mu doon génnal, kooku est-ce que sequl woon na moom dara, pare amaat beneen jëkkër. Jëkkër jooju mu am amul woon jabar. Mais yooyu da ngay xalaat di xalaat ne loolu ni muy demee. Kon tey jii dañoo war a taxaw ci point boobu. Comme ni ko Baara waxee, nit nag buy falu dina taxaw ne su ma faloo dinaa def lii, dinaa def lii, dinaa def lii. Mais est-ce que buñ faloo loolu ñu waxoon lépp dinañ ko def?
Savoir.
Ay promesse lay doon. Promesse yoo xamante ni su fekkee 100% la, mën nga ni presque 1% doo ko gis. Du ñoom rek, am na nguur yu fi jaar, yeneen yu fi jaar. Mais man fi may waxee mooy mbirum góor jigéen dañ cee war a jël ay mesures yoo xamante ne mesures yu sévères la. Ndax dinañ yàq xale yi, yàq jeunesse bi. Xale bu góor bi ñu jàpp barki démb, xale bu ndaw la. Te am na ay moroomam yoo xamante ne ñoo ko gën a nekk xale te ñu ngi ci métier bi.
Waaw.
Fi ñu lay jaar la. Da ngay gis góor jigéen boo dëkkal, mën ngaa bañ a xam ne góor jigéen la, mais fi muy jaar ak yow mooy garaaw. Day ñëw tey, booy li ngay def ni métier bi baax na nii, yëkkati 10 000 may la. Ëllëg mu ñëw ne la booy li ngay def nii, yëkkati 20 000 may la. Ci noonu lañ lay attiré.
Xëcc la, waaw.
Ba tey ji jeunesse bi majeure partie bi ni nga xamante ni noonu la ñu waroon dundee ak seeni mbokk wala seeni biir famille day des. Mais pour man sama xalaatu bopp, góor jigéen dañ ko war a criminaliser comme tey ni ñuy criminaliser leneen. Baara da ko wax alu am solo. Lebuñ banque, lebuñ fi am na loo xamante ne tey ji ñun peut-être si benn côté suñu liberté bopp la. Kon am na loo xamante ni nguur gi war na ko mën a jël ci ay dogal yoo xamante ne ay mesures fermes la yoo xamante ne. Mais ñun bu dul dara, l'islam dafa am loo xamante ne dañoo ko sant. Baara wax na ko sànq, ku sàcc dañoo war a dagg sa loxo, ku rey nit ñu natt ñu rey la, ku jam nit ñu natt fa jam-jam ba toll ñu delloo la ko. Mais pourquoi léegi bu ñu waxee ñu ne Sénégal dëkku jullit la, dëkku l'islam la, te nanguñ tëral li nga xamante ne charte yooyu moom la l'islam wax pour ñu war koo mën a def?
D'accord.
Mais loolu dafa am yoo xamante ni mooy loolu daal.
Benn semaine te gisoo ku rey nit.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Taxaw nii benn café mu rey nit.
ñu tëj ko balaa yàgg mu génn.
Loolu kay-
Après du mujj fenn ah. Ay mbokkam kañu rey mooy perte.
Mooy perte, effectivement.
Sida ko gën.
Mooy perte.
D'accord, am na solo bi tey.
Ma tàkk ah.
Waaw.
Alors damay dellu si d'abord ci li indi wax ji ñu war a waxtaane, muy vidéo bi.
Waaw.
Wolof Njaay nee na weddi tuuma du ragal, setal sa der la. Xëy na seetlu na ni mu ko waxee que pencum ndaw réew ma, député ya fa nekk nekk ay député Pastef, maanaam bokk ci nguur gi. Nee na daf ci am ñuy wax rumeur que Ousmane Sonko dafa loi bi daf ko signé ak réserve, muy leeral. Parce que nag leeral dafa baax. Mu taxaw ne leen du loi, pétition la. Te dafa def communication bu doy waar, nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Mu ne leen pétition bi sëñ Mountakha signé sans réserve, Cheikh Mahi signé ko sans réserve, ak kii sëñ Babacar signé ko sans réserve. Boobu la Ousmane Sonko signé ak réserve. Communication bu garaaw ngi noonu. Moo tax il faut lire entre les lignes. Mu leeral loolu. Léegi nag wax la ak tontu. Député yi wax nañ, moom tontu na. Ma ñëw, bu fekkee ne li député Pastef yi wax moo am, loi bi ci boppam moom la signé sans réserve.
Am na droit def loolu. Li tax mu am droit def loolu mooy xëy na mbir boo koy signé da nga cay am lu la wóor. Boo ca amul lu la wóor te nga gis ne lii lu bon la ci réew mi, war nga koo signé, nga signé avec réserve. Am na ci droit parce que tey itam dafa baax. Mais bu fekkee demeewul noonu, pétition bi la, man damay poser beneen question. Pétition, c'est pour montrer que ni lii neexuma, lii warul nekk ci réew mi. Loolu darul signé sans réserve.
Oui.
Parce que mbirum góor jigéen, loolu saa yi jarul signé sans réserve. Kooku da ngay gëmm sax di ko signé.
Vraiment.
Parce que baaxul, sant Yàlla, te baaxul ci réew mi. Te réew mi réewu jullit la. Réew mi réewu pays laïque la. Jullit yaa ngi fi, catholique yaa ngi fi. Boo demee ci ñoom ñaan ñëpp dañ ko dàq. Ñoom ñaan ñëpp dañoo dàq mbirum góor jigéen. Kon ça veut dire man damay jàpp ne bu fekkee ne même pétition la, li waaj wax noonu la demee, man jàpp naa ne bu doon may signé pétition bu mel noonu, du ma ko signé ak dama koy signé ak juróom-ñaari bic rouge mu leer naa ñi fang lay def. Ba wane ne man lii kat nekkuma ci. Maintenant mbirum góor jigéen ni mu traîné ci réewum Sénégal, man beneen question lay posé. Lan moo xew? C'est quoi? Parce que de Léopold Sédar Senghor à Bassirou Diomaye, passant par Abdoulaye Wade et Macky Sall, à chaque fois ñoo ngi wax naan nañu ko criminaliser, gaa ñaa ngi kaas. Mais lan moom tax àggaguñ ci loolu? Ça m'étonne.
Oui.
Lan moo tax àgg ñun fan nañ ñu téyee? Looloo jaral lijjanti. Parce que ànd sàmm jikko yi, man damaa jàpp ne képp kuy doomi Sénégal te gëm Yàlla, moo xam ngay catholique, moo xam ngay jullit, war nga leen mun a jàppale ci seen xeex. Nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Parce que sàmm jikko, jikko mooy defar réew. Jikko mooy defar réew. Jikko bu bon, réew mi dafay dëng. Jikko mooy defar réew. Kon nag comme ñoom ñoo jug na ànd sàmm jikko yi, def nañ loolu, te nee na bi ñu defee loi bi ba pare, woo nañ ko, jotuñ ko, yónnee nañ ko ko, amul retour. Kon loolu yëpp def nañ ko. Léegi nag man damaa bëgg a xam fan lañ ñu téye. Man loolu laa bëgg a xam, maanaam.
Ak ku ñu téye.
Ak kan moo ñu téye ba lii ñu koy nëpp nëpp la ka laam-laamee ba tey jii coow li nekk coow lu rëy ci réewum Sénégal. Man quand je parle de ça sax, man damay mer, parce que dama ne fi Sénégal toll waruñu woon waxtaanee lii. Lii waroon na féetee boor, ñu nekk ci leneen, waruñ ko woon waxtaanee.
Waaw.
Ka bëgg a def nag te réew mi bëgg ko, nga génn ca réew mi defi ko ca réew ya ko bëgg. Te bàyyee ñu sunu réew. Diw lii la nag, diw lii la, nañu moytu loolu. Parce que nag koo jàppul loxo ci poos mbaa amoo benn preuve, parce que coow li jug na, déglu ñu ngi ciy tudd, ku ne tudd na. Ay tur rek la ñuy tudd. Ñii ñu ngi ciy laxasu di def seen compte, di faj seen soxla. Ñii seeni noon ñu leen di taqal, ñii di wax lu leen neex. Nañu bàyyi loolu parce que lii c'est très sensible. C'est très sensible.
C'est à prouver.
Waaw, c'est très sensible parce que du caaxaan. Loolu doo ko tuddal doomu aadama, dafa ñaaw nga teg ko ci deru doomu aadama te wóoru la. Léegi nag Sénégal li ñu war a def feuse mooy
Mooy.
Nañu gàddu ileer yi te jublu ci mbay bi. Ndax sunu tool bii ñu yor, tool baa ngi bugg a booy. Fees na dell ki ñax ki xaaxaam ak i ëkk.
Am na ku takk fer.
Moom lay andi élément boobu si la bokk.
Dina ñëw. Dina ñëw foofu.
Moo ci topp léegi.
Attends.
Bu vidéo di paree ma koy andi.
Takk na fer, ñu leese ko.
Waaw Mu léegi bàyyil mu jox la vidéo bi kay, looloo gën a neex.
Boo si développé
Mooy yoo xam naa li nga wax, mooy li nga wax nii rek.
Góor gu sol borode kon dañ laa war a dóor, dañ laa war a duma.
Boo si développé rek du neex baax.
Donc daal Feuz, man loolu laa jàpp, li ma waxoon rek, nañu gàddu ileer te jublu ci mbay bi. Tool bi ñu yor bëri na ñax, bëri na xaaxam, bëri nay ëkk, te bu ñu deful ndànk ci booy la jëm, te mi ngi ci tànki booy. Mi ngi ci tànki booy. Nañu delloo si waat suñu xel, an ñii ànd sàmm jikko yii, lii lu baax la ci réew, parce que suñu jikko la ñuy defar. Jikko ju bon nag mënul yor réew, jikko ju bon mënul doxal réew.
D'accord.
Mais nu ñuy def ba mu jàll?
Mooy sama problème, moom laa posé cette question là. Qu'est-ce qui se passe?
Dañuy manifester wala dañuy.
Waa, xam nga ñoom loolu rek lañ mën, maanaam tey Tey Sénégal yëpp wax la mën.
Wax.
Maanaam tey boo gisee lu la naqari nga manifester ne lii lañ bëgg, amul li nga mën mooy nga génnaat wax. Kan ngeen yaakaar? Ñi jiite réew mi, parce que ñoom ñoo jiite réew mi, ñoom ñoo am seen responsabilité.
Léegi mënuñu demaat fi ñu jaaroon yëpp ne leen ñee kat bañ nañ.
pour wax ci. Munuñ jaaraat.
Ci xalifa yëpp ne leen ñële kat bañ nañ.
Ah, est-ce que defuñ ko? Parce que xalifa yi war nañoo xam ne lii ba léegi antoogul. Est-ce que dañoo bañ tamit? Xam nga loolu mooy sama problème. Lan la? Ndax dañoo am les mains liées ou pas?
Luy problème.
Je ne sais pas, parce que du ñoom rek, ah, parce que jamonoy Macky Sall nii la demee woon. Ñoom it ñu ñëw, mi ngi continuer di demee nii. Qu'est-ce qui se passe? Ay mains liées la. Réewum Sénégal dafa signé loo xam ne bu ko defee, maanaam bu songee li criminaliser ko, ñun dañuy jaare foofu sànku am déet, wala itam dafa am lu ñu tënk, bu ñu ko defee du ñu lekk, du ñu naan. Man je ne comprends rien du tout.
Moo tax à chaque fois may wax ne kuy jël réew mi, kuy laaj réew mi, bàyyil naan dinaa def lii, dinaa def lii, dinaa def lii.
Gis nga France.
Xaaral ba yegsi. Waaw.
Soo dee antisémitiste, mbaa ngay extrême gauche, wala ngay extrême droite, wala ngay homophobe, loo ci def yoon dalay jàpp.
Waaw. Waaw. Waaw.
Dalay jàpp téye la. Na nga def benn propos rek, wala nga ni allahu akbar rek, ñu dóor la bal. Tubaab moo nu ëpp rigueur de. Yii nuy toloore yëpp moom daf koo bannir, daf ciy def loo xam ne lii doo koy nekk, soo koy nekk ñuy dal sa kaw.
D'accord, dañuy jàll ci beneen élément bi balaa ñoo gën a sori ci coowal borom ñaari tur yi, ndax débat la boo xamante ne nii moom.